Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Lii di immigration clandestine, jéyam yi yokkuwaat na, ndaxte tey jii ci suba ba léegi ñu ngi gis ay néew yoo xam te ne mi ngi génne fële ca fee ci Wakaam. Nekkaat mbir moo xam te ne mu doy doy waar la, ndaxte lan fa dénombré jamono ji mi ngi jige lu toll ci 15 ci ay néew yoo xam te ni lii di géej ga daal dina leen génne. Nekk mbir moo xam te ni mu doy doy waar la jëmate ci li nga xam te ne moo di wàllum immigration. Ci fàttali, bërki démb rek am na ak bateau boo xam te ne gaal goo xam te ni ñii di waa marine bu Espagne daal dinañ koy gàttandu ci fajar gi. Ñoom ñooñu posté nañ ko ci seen lee di seen page Facebook, gën a firndeel li nga xam te ne moo di immigration clandestine beeg jéeyam yi ni mu gën a yokkoote, ak it ni ko nit ñi gën dal di sóobuwaate, mel ni ñoo xamante ne dañ leen ca xeertal ñu tey ci seen bopp mujj ca di ca lab ak ya ca aju. Nekk mbir moo xam te ne jamono ji mu doy doy war la. Léegi nga xam te ne moo di koor yi nag, identification bi ba léegi nii communiqué génn gu ci pour ñu identifier ñi nga xam te ne ñoo ca loru, ngir mën a xam tamit yan gaal loo co lan jëloon ngir dem ci fee nga xam te ne moo di ca bitim réew wala ca fële ca Espagne, di destination bi nga xam te ne moom la ñu bëri bëri daal di jël ngir dugg ci gaal yi ngir mën a dem ca fële ca Espagne. Nekk mbir moo xamante ni fléau bu doy doy waar boo xamante ni yaakaar soon na ni jamono jii dina arrêté, gannaaw ba nga xamante ni gaal gu defan lu toll ci 300 personnes goo xamante ni ñee di waa marine bu Espagne doon na naan gisuñu ko, dafa réer mër, ak yeneen ñaari gaal yoo xamante ni dañ doon ñoom réer na encore, te yooyu yëpp kenn gisagu leen. Nekk mbir moo xamante ni mu doy doy war la ci réew mi di Sénégal.